Mbëggeel ci yow day gën di màgg. J'adore moo ñu def toggukat yu mag. Lu ñu ci mën a toggu, ñépp koy bëgg. Diwlin bari na, waaye J'adore mooy dëgg. Neexul ba neexul, mais dañu laa bëgg. Suñu waañ J'adore lañ ko ubbil ndax moo fës. Muy ginaar, yàpp wala jën, yow rek leen ci taamu, J'adore moo ci mën. Riche en vitamine A, huile J'adore. Saf say beignet, def sa mayonnaise J'adore. Huile tournesol raffiné J'adore. Ñoo la fal, ñoo la fal, kenn du la follee.
Cheikh Mohamed Mboup, borom Anwaar, borom xam-xam bu sell bi, wax ne xam-xam xaw ma bokku ci, tax mu laxasaayu gëstu ba xam li tax jaam ñépp naw ko ci xereñte gi ak xam-xam bu sell bi. Mu xam lool li nit soxla ci wàllu ñaan, te Yàlla dimbali ko ci lool sax ci listixaar ak xam sarax, ñaan ci bayre ak ubbeeku ak kaaraange ak galaaju samp gu wóor. Lépp ci alxuraan ak turu Yàlla yu màgg yi la koy defee. Xam-xamam bu sell bu màgg boobu, yéene ci jaamu Yàlla yépp seen njëriñu, tax na mu def téere bi nga xam ne kenn mësul gis téere bu ni mel, li muy dajale ci wàllu xam-xam, ci leeral gi ak gëstu bi nga xam ne ku ko liir di nga xam ne ki ko bind boroom xam-xam bu màgg la. Téere bi nag mu ngi tudd Lumière divine. Ku ko bëgg, wooteel gaaw au 78 177 38 38, 78 177 38 38. Cey Cheikh Mohamed Mboup, kenn du moom ci mim réew.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, yéen a ko doon laaj, egsi na, seen site bu bees bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, Sunu Jotaay. Ah mais site boobu nag moom mooy joxe information yu wóor te leer, li gars yi naan fii la mburu mi xoyom xoyome. Képp ku bëgg a xam lu xew ci réew mi, fii ci biir Sénégal, biti réew, Afrique, Europe ak adduna bi yépp, dama ne bësal sa baaraam teg ko ci Sunu Jotaay, mooy site bu bees bi. Information yi fa lay génnee yu wóor te leer, fa la mburum xoyom xoyome. Kon nag ànd leen ak ñun ci weeru koor ba mu jeex ak site bi nga xamante ni mooy Sunu Jotaay, ca kaw ca kanam.
Ya Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñoo. Dangay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Joobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na, góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na, loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.
Waaye fu la fekk rek nga takkoo takku ba mel ni njuba njubb nii, ah.
Waay non, yow sama jëkkër, yow da ngaa neex. Xanaa ngaa fàtte ne man bala mañ sa lañ.
Waaw.
Ah waaw, bala mañ sa bu deful yëfi bala mañ sa, takkuwul, deful dara, lu muy def?
Yow Fatou, sa bopp nga may wax.
Ah waaw.
Yow boo nee bala may sa, man lan la?
Ah, bala mañ sa pire.
Ah, man la gën la dëggan Paate Birame jigéen moo jur saa baay de.
Ñaf.
Man.
Ah.
Ah, duma ci ndaare nag.
Xam nga lu ma bëgg?
Duma ci ndaare nag.
Xam nga lan laa bëgg?
Mbir mi waaw.
Damaa bëgg nga yëkkati sa bopp bi ni ko tegg fii, ma jël ci yow 2 minutes. Xam nga tey wooru ma.
Waaw.
Te ndijaay nag, tey sax nag dangaa waroon a juugu nag.
Astaghfirullahi lazi. Man bu ma dee dem ca Yàlla, lan la may wax?
Cas urgent.
Cas urgent. Yaa ko mën nga koy signé. Déet, waxal rek, boo ko mënee signé ma juugu léegi. Tëdd sa kaw.
Wuy ma.
Waaw.
Wuy ma.
Waaw.
Foofa kenn du la laaj benn doléance.
Kon xaaral ma ñëw.
Ma yow.
Ma lay nax rek yow mii de. Xam naa ni nag yow nag bëggaloo ma ma dugg àjjana.
Ndax la yow nijaay lii lay dugal la la.
Xam nga lu ma lay xamal yow. Su fekkee Fadam da ngaa bëgg koo yeb, na nga ko uti. Ah, yow da ngaa ñëw sama kër, ànd ak Bella, ngeen def seen convoi. Fekk ma ci kër gi ni da ngay jaxase kër gi, nappa ja ko. Fadam, man li ma la may mi ngi bëgg a ëpp. Xoolal, xoolal ci sa kanamu jëkkër ma duma la.
Waxoo dëgg.
Parce que ku réew nga. Ngeen dugg sama kër di ko jaxase.
Boo dóoree dootoo dóor.
Yow ma sa
Soo dóoree, xoolal, soo
Bàyyil jàmbur bi laa wax. Bàyyil jàmbur bi.
Maag yow.
Ba yow laay waxal.
Yambar nga, jigéen la jiital.
Yow.
Waaye nga def sa kanam gi pour la?
Xool di muñ Ñi.
Dama kontaan. Waaw. Dama kontaan, yaay.
Man de xaw ma looy kontaan.
Sama xol moo sedd rek.
Ah.
Waaw. Ah, waxuma loolu, yaay. Ma dem si guddi cooli ma dégg kan la. Yow noo bàyyi bu ñëpp tëddee rek, yaa sam papa ngeen mel ni ay xaj ak muus nag di xuloo. Ah.
Ah.
Kenn mënul nelaw si kër gi. Ah, yooyu rafetul nag.
Yow da ngaa defe ne boo déggee coow rek man la.
Yéen a ko fi def de, yéen ñaar ko fee ko fi def, bu dul yéen ñaar kan la?
Ah, bi yoon nag juum nga.
Juum?
Ah, juum nga, du man de.
Xuloo.
Xuloo ma, man damaa talu xuloo. Léegi la paix rek. Jàmm.
Wax nga dëgg.
Waaw.
Boo ko defee
Bu indee ay ma indi jàmm, ndax man damaa sonn. Man taluma ko sax. Billaay taluma sa papa.
Waaw, kon kan la nag?
Ah, kon yëgoo ni Rita dem na.
Yaay, yow nag yaay, yow nag yaay da nga bëgg ay tooñaate de.
Foo ne? Rita dem na. Biig ci guddi coow loolu nga dégg lépp. May wax nag ñàkk fayda bay bëgg a dee. Di ko topp di ko saraxu. Jàpp walisam bi. Bugguma woon lu dul jam sama bopp paaka.
Moo topp kan di ko saraxu di jàpp valise am?
Rita ci boppam, sa papa.
Bam papa moo jàpp valise Rita pour Rita toog. Sañul loolu xanaa.
Billaahi.
Sañul loolu.
Démb, démb billaahi, gis nga, xaw ma sax fu ma nekk.
Mais Rita dem na rek.
Dem na.
Ah waaw, maa ngi door comprendre yaay tax nga xëy rek belli nag.
Dem na, dem na.
Dimbali ma, may ma jàmm, xoolal. Masa masa gin taj. Yow doo dóor kenn. Yow xam nga ne yow la nu muur di gëb bëccëg. Nga dem sëyi sa kër jabar. Xoolal lu nu neex la ni def. Kii daa sëy si.
Waaw, sa kii mel ni, sa kii mel ni sunu mbali nag.
Moo tey Maa tey nekk mbalit ci sama jabar.
sa kii mel ni sunu mbali nag.
Yow yaa
Mbaye, léegi wax ji sa yoon newu ci man, ki may waxal maak moom bu ñu neexee rayante, Ñoo bokk ndey ak baay.
tey dugg ci. Moo.
Ñoo ko bokkoon.
Sa sikk bi de mel ni génnu bay, génnal ci samay wax.
Yow.
Léegi daal lu ma lay Fadam.
Ñoo ko bokkoon.
Waaw. Lu ma lay wax leer na. Yow ak Bella, sama seen tànk ku ko tëgg ci sama kër, ma duma la.
Barki Yàlla dañ ko fay teg.
Waaw.
Dañ ko fay teg, ñëw rek lijjanti kaa bi.
Lan?
Doo chef de quartier. Sama papa nekkoon Sama papa nag gaañu na.
chef de quartier, doo dara.
Yal na ko Yàlla yërëm. Intérim bi ko yoroon dañu koy nangu par la force. Drapeau baa ngi ci man ta
Xam nga lu ma bëgg def ko sa bopp. Ab drapeau rek nga yor. Drapeau su ma génnee fii jox booy 1000 francs ñu defaral ma drapeau.
Wuy ma.
Tampon bi mi ngi ak man. Signature bi mi ngi ak man.
Moo.
Cachet bi man maay cacheté, maay validé.
Looloo tax nga perte.
Day jeex.
Comprendre nga? Te yow ndekete yow.
Day jeex.
Ndekete yow. Non, attends. Yow xam nga ki ngay sëyal kan la yow?
Ba ci nu mu mel bëgg naa.
Dama lay laaj ndax xam nga ki ngay sëyal kan la?
Nu mu mel bëgg
Nu ma mel bëgg na.
Yow doo Sénégalais yow.
Kan?
Yow étranger nga, da ngeen fa yàgg, mais yow étranger nga. Yow étranger nga. Te yow say kayit dinaa ko xool. Su fekkee li may vérifier am na, di nga génn dëkk bi yow. Waxuma la koñ bi, dëkk bi da nga koy génn.
Yow moomu yaay génn dëkk bi.
Kër
Yow mi soo sa mbaxana mi nga xamante ne ku la xool xam ne yaay étranger bi.
Kër Bella, Kër Bella laa di ngeen ñu may jàmm.
Boo fa demee Nga fay fekk.
Réew ngeen.
Raw Yaa ñu gën a réew.
Ëppal ngeen.
Yaa ñu gën a réew.
Waaw, jeex na. Jeex na, xoolal, waxuma yow. Waxuma yow, jeex na.
Ah, muy Xoolal.
Jeex na. Waay, waay, yow kii damaa xëcc yow, yow. Ngay mel ni lépp.
Waaye da ngay rey.
Dama leen di noq léegi, ah, da ngeen a réew.
Yow.
Waay yow.
Yow da ngay rey kii.
Bàyyi ma waay.
Yow chef de quartier jaral.
Yaa bon, yaay wayu. Yaay imbécile. Yaay wayu bi. Chef de quartier bi nag, maa ngi war koñ bi pour ñu dégrader la, génne la.
Waaw, waaw.
Bay.
Tey jii lay génn. Tey jii. Xoolal, maak yow ba ci mairie ville. Babacar Diop signé, nga doon chef de quartier.
Jeex na.
Waaw kay.
May wax mu may këmax di ma bomax.
Ah, yow it xaw na laa rey nag.
Rita dem na de, waaye yéen ngeen keneen indi fii. Baax na. Nee naa leen bukki kenn ko dénk yàpp.
Fiir nga nag. Man nag yow yaa xama woon ni nii nga fiiree de.
Baax na. Damay gis gisu leen ko de.
T'inquiète pas, ce n'est qu'une question de temps.
Aw yaay, Yaa ngi toog. Aw yow mbay sama doom ji.
Sama tante. Toogal. Bàyyi ni kontaan nañ.
Naka journée bi?
Baa ngi nii rek.
Naka koor gi?
Koor gi yëguñu ko sax ndax xol yu sedd.
Aw yaay, ba yaa ngi yëg koor gi?
Maa ngi fi. Maa ngi àgg yeggale ci sama toog.
Waa doo toog ñu waxtaan.
Maa ngi ñëw.
Mbaaco, mbaa yëg ngeen dëbb nga kër gi ba mel ni suul ak bëccëg.
Aw yow mbay sama doom ji, yaa wax loolu.
Barki yonent bi.
Ah, ma de xam nga ne li may def dama koy def mu naturel ndax dama
Li ngay def bu naturel bu bon fu ñu jëm nag.
Ma jaaxal.
Dangaa ñëw rek Rita daw. Ramassé na bagage am yëpp, tëb escalier yi daw.
Nga ne ma?
Yow démb si guddi déggoo coow lu metti lool?
Yow ma egsi di bàkku yéen ne kooku ma sax mu daw.
Way bi Titi way naan ku ma nopp sa jëkkër benn jéeg doon laaw, yow yaa tax mu way ko.
Maa ngi nii de.
Dangaa ñëw rek Rita daw.
Ay, sama doom ji da nga pare nag.
Ndekete suñu choix juumuñu buñ ko porté ci yow de.
Yéen a ngi koy doog a xam.
Laa ilaaha illallah, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Yéen a ngi koy doog a xam.
Lii moom damaa war a woo ndey rek, xaw ma dama ko war a vocal, xaw ma dama ko.
Sax gisuma ko.
Yàgg na xam ne du toog.
Xanaa xamu ne nag mbër mbër rek a koy daan. Leneen lu dul mbër du ko daan. Ba ngeen woowee mbër boobu ñëwee doo ko daan nag. Ah, doom nag.
Yii gëm naa ne mbër nga nag, ndax li nga def nag ku dul mbër mënu ko. Yàlla na sa jàmm yàgg. Lii ma la wax lii. Yaay, waaye lan la yow tamit? Gisoo ba tey nga tëdd sa néeg bi, waxoo kenn, génnoo, wàccoo, defoo dara. Lan la?
Fatima, du dara.
Yaay, man xam naa la bu baax, yow meloo nii. Soo defee nii rek am na lu tax. Mais wax ma lan la.
Man daal sama xel mi ci dem Mali rek la nekk.
Dem Mali?
Waaw, maa bëgg seeti sama mbokk yi, gëj naa fa. Loola rek, waaye du dara.
Yow yaay, yaa gën a xam ne sam papa du la bàyyi nga naan yaa ngi dem Mali di seeti qui que ce soit. Yow xam nga loolu bu baax. Yaay, mbaa du affaire Mbaaco bi moo tax nga frustré wu nii? Ah, te yaay, Mbaaco buñ ko indee si kër gi, yow yaa tax de. Ndax li nga doon dund si lu metti la ñu mënatul woon supporter, moo tax ñu indi fi Mbaaco. Rita amul lu ñaaw lu mu la deful, jàppee la esclave, te doo moroomam, mun nga koo jur. Loolu neexul si xol. Ñaata yoon laa la wax nañ dellu ci suñu baraag bee toog jàpp suñu ñàmbur, ndax ma dëkk si baraag wala pukkus moo ma ànd ak sama ngor moo ma gënal dëkk ci château te aw ma benn valeur, qu'on se dise la vérité. Nga bañ ne sam papa pikk ak peel fu mu la toogloo fa ngay toog. Ñu nag lépp lu ñu mënoon pour génneel ci situation boobu def nañ ko, moo tax ñu indi fi Mbaaco.
Yéen leen dong laa leen bëgg a wax. Mun leen a bàyyi heure bu ngeen xëyoo solo ba nekk ca ñu foog ne da ngeen di dem xew, ngeen ànd jillante ñëw ci kër gi di ma wax wax titre foncier. Yéen ngir Yàlla ak yeneen bi amu leen beneen programme. Yéen doo leen bàyyi kayitu kër gi.
Da ngaa bëgg mu jeex.
Fadam yaag Bella du ngeen bàyyi kayitu kër gi. Ngir Yàlla yent bi waaw.
Da ngaa bëgg mu jeex.
Dama bëgg mu jeex.
Jox ñu ko ñu dem.
Donc jeex ko nag boo bëggee coow li jeex.
pour ma jox leen kayitu kër gi ngeen Kayitu kër gi su ngeen ko waroon a yor yéen lañ koy jox. Li tax mun leen a gis kayitu kër gi c'est parce que wul leen ko yor. Est-ce que du ngeen jënd glace yéen ngeen noppali ko? Mais man maa ngi bëgg a sonn bés bu ne ngeen dikk wala bu ngeen dikkatee ngeen wax ak ñoñoo wala ngeen xool keneen ku ngeen di waxal. Génne leen seen gémmiñ ak seen xel ci kayitu kër gi.
Mbàyyi nga ne bandi moom cooki fee lay dee.
Waaw kay bàyyi.
Moom du découragé ba léegi.
Déedéet.
Waaye ñun duñu sonn, duñu taay, duñu dam, yor nañ suñu tànk, yor nañ suñu làmmiñ, yor nañ suñu bët mën a xool, yor nañ suñu loxo yi ñu mën a tàccoo. Ñoo ak yow, ñun ak yow rek.
Te sama papa ba mu lay jox kayit gi sax booba dañuy gone, booba xamuñu xàmmeewuñu. Waaw ngay góor xawoon na gimbi tuuti mun dégg teg ko ci sa loxo. Léegi nag fi mu ne moom nga def arme noonu.
Xam nga waxoon naa la fii benn cas boo defoon te temps boobu kii xale la.
Ah, temps booy.
Maytul ma waxaat leneen.
Waxal leneen.
Maytul ma waxaat leneen.
Xoolal loolu bëgg a jubal.
Doo leen wax a wax a wax nag. Doo leen wax a wax a wax ba jël seen bët ngeen teg ko ci titre foncier bi.
Mbaa yëg nga ni boo ñu ko
Yéen ñaar am ngeen problème. Li ngeen war a régler mooy ngeen toppatoo seen jëkkër yi ngeen nekk seen sëy yi. Fadam yàgg balaa génn leen seen xel ngir Yàlla ci kayitu kër gi mais yéen lan la? Lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème?
Gis nga boo nekkul ci dëgg da ngay gaaw a énervé. Buñ la nee cuuc sax yow yëg nga bu yàgg. Nànk rek nànk méttiwul ñun li la laaj bariwul de. Kayit gi képp lan la laaj.
Du ngeen ko gis.
Duñ fi buuse kon.
Toog fanaan leen.
Duñ ko gis.
Dee leen fi mel leen mel nekk leen ci kër gi comme monument de la renaissance ba xam ko yëg.
Yow xam nga yow ñun bi ñu màggandoo yow man laa xam ne woyu nga, sàcc nga, vagabond nga, gajageer nga, xottu pot nga, ko jot bërëng këls nga, obalin caacoo nga. Xam man xam naa loolu lépp man ci yow. Léegi nag kayitu kër gi da nga koy joxe mu lay neex wala mu lay naqal wala ñu sosuloo fii dóor la ba nga ne waa lii ñu ñibbi safuñu. Sa kër yow doo nga fi ne safuñu de.
Xam nga da ngeen a bëgg, xam nga da ngeen di reewantu bëgg a gaañ seen bopp. Man sama benn loxo.
Habibaati lu xew? Ci kaw laa nekkoon nii di wax ak sama fournisseur bi ma dégg leen ngeen di coow xamatuma nu may def. Ah Ma jaxasoo, perturbé wu, parce que man vraiment bu ma sañoon da ngeen di ànd nekk benn. Papa mooy yéen, yéenay papa, loolu dafa xew. Vous êtes des frères et sœurs. Vraiment bu ma sañoon da ngeen di ànd nekk benn. Man xam ngeen ni man naay seen jeeg.
Da ngay jeg bu baax.
Suba bu ma xëyee ba ngoon damay bëgg rek di nekk ci lu leen neex. Mais man xam nga su ma gisee ngeen di ñëw ci kër gi, ruuxe amri mi ngeen di nekk ak moom di defanteeg moom Ruuxe amri.
Nga ne noo ko woowee? Ruuxe, ruuxe, ruuxekat la. Yaa xam tur bi nag. Day ruuxe, day ruube.
Bul def nii nag, man boo defee nii damay découragé yaay. Lii laa
Ah, yéen a mën-mënee ba dugal fi Mbathio ne dina dem. Mi ngi nii boobu léegi ci kër gi. Puusul, randatuwul. Ah, di ngeen gàddu la responsabilité.
Mbathio dina dem, dina dem. Mais loo gis question de temps la. Mënuñu ko fee dugal xëy xëy rek ne ko génnal nii comme ça. Dañ koy may temps, mais bu temps bi jotee day dem. Mbathio xam nañ ko, du ko bon, du doon ko bon, duñ ko indi sam papa. Waaye yow tam bul def nii nag yaay.
Man nit rek laa xam, Fatima. Mbathio demul de.
Yow daal da ngaa fiir rek. Ay man sama yaay. Yow fiir nga de. Kon yow loolu la jàpp nii ba nga tëdd nii, yow jàpp sa ñaam waxoo kenn. Yaa génnal si li nga nekk waaye yow Mbathio mii danga kaa doy gël, yow Mbathio dalaa doy gël la xam ne ko yow xool nga sa bopp, xool Mbathio. Kii di sas kii Mbathio damaa magee lu bëri. Mbathio war naa tax nga tëdd fii. Yaay fa war naa la fu gën a kawe de, bul def loolu yaay yow tamit. Mbathio dina dem, dinañ waxtaan ak moom, xool nu ñuy def ba mu jël ay bagage am dem te dara du ñaaw. Waaye yow tam bul frustré wu.
Muy moom.
Bàyyi yooyu waaye.
Muy Rita, muy Mbathio, changé wul dara samay problème.
Man bu ma sañoon da ngeen di calme, su ma sañoon da ngeen di dal. Vraiment il est temps nag ñu defaraat affaire yi, changé.
Xam nga lu koy defar? Ñun li ñu bëgg bariwul. Li ko ndaama di laaj, ma topp ci di ko ko laajandoo, ay gune lañ, nañu ko jox ñu dem.
Donc
ñun titre foncier bi lañ soxla.
Bu sunu baay, ndax bu sama baay defoon ni moom du ci jot.
suñu baay
Moo tax ngeen di coow nii.
Waaw, waaw, jar na ko.
Jar na
sama baay daa liggéey ba dagg titre foncier di.
Est-ce que doo leen bàyyi ñu dem rek?
Dem.
Bébé xaaral. Ñii ñooy yow, yow yaay ñoom. Ñii Habibi ñooy yow, yow yaay ñoom. Waa man est-ce que kër googu duma ko jënd? Kër gi duma ko jënd. Man su ngeen déggee ngi may wax, dama bëgg rek ngeen nekk ci jàmm. Man lépp loo xam ne solution la pour ngeen ànd, kenn dootu leen dégg, dama koy def. Parce que man nag dama ñëw nekk jéegu bu soo fas yéenee ñëw diggante yi xottee ko.
Bi diggante nag moom bu doon caay dama naan ñor gi dagg na. Mënatoo ko ñor, mënatoo ko ñor sax, ñor gi dagg na.
Ay baadoola lañ. Su fekkee xam naa la, xam naa la, xam naa sa bëgg-bëgg, xam naa sa intention, mais su fekkee ni baadoola ngay jëflanteel quand même.
Omri.
Ay baadoola.
Omri, calm down.
Kii mu ne ko wan yat ni.
Omri.
Ma jaaxle.
Kii xam nga lu ma la bëgg a xamal tuut ca bariwul, xam nga yow daa am fu nu féete.
Moom bandi la.
Maak yow Daa am fu nu féete.
bandi.
Yow xam nga, ñun xam nañu.
Yàlla xam.
Xabibeeg ruuxoog xawma lan ak lan. Yooyu yëpp tege ko nee. Yow jàppal ni rek suñu kër baay bee, bu suñu baay defoon ni moom.
Du ko am.
Kon moom mii këyit di du tegu ci loxoom. Te fee kërug famille la, du kër guy jaay, du kër guy maye. Sama papa xam nga lu mu ñu daan wax, dund leen en famille. Moom nag Yàlla daa def mu muur boppam dem sëy, génn ca quartier ba, génn ci famille bi. Léegi ñun li ñu soxla mooy këyit gi. Moom la ñu soxla, nekkul chef de quartier, yeewul ca quartier ba, yoonam nekku ca.
Voilà, ay baadool lañ, munoo wax ak ñoom. Yow lu baax nga bëgg, lu rafet nga bëgg. Non, déglu rek ma wax la, ñii nañu génn kër gi. Chaque jour nii lañuy def. Chaque jour problème bu ma am ñee ko indi, bëgguñu ma dund. Génn leen. Voilà, damay summeeku léegi.
Boo summeekoo ñu walla ba nga nooy.
Summeekul.
Yow nag xàmme woo ko.
Toogal.
Da ngeen di tëj seen gémmiñ.
Jóguñu. Noppiwuñu. Yow ruuxe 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 yam ñu suñu yoon nekku.
Weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na. Góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na. Loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.